Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fadilatu Cheikh Ahmad al Makhtar, xalifata Cheikh Mouhamadin al Moustapha, xalifata Xadimi al Moustapha, alayhim salaatu wassalaam. Noo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci yawma Ashura bii tey, takkusaani yawma Ashura fii liwaa il hamdi, Tuuba Daarul Xuddus. Murid ya nga xam ne dañoo bëgg Yàlla suñ boroom ba tudd ay murid, sopp sayidana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sopp Cheikhana Xadimil Moustapha, sopp Cheikh Hamdi Moustapha, sopp gaa yu baax yépp fii kulli zamanin wa makaan, ñoo àndandoo teew fi sa kanam ngir loolu yi nga xam ne moo ne ci seeni xol, ñu feeñal ko nii ci sa kanam. Ndax Cheikh Moustapha dane cofeel bu dëggoo, cër yi ñoo koy wone. Fu ñu wootee ndajam cofeel, soppe ya, sa jëmm dana dem ngir wone la ci sa biir xol. Moo tax soppe yépp kenn desul, ñi sopp ahbaab yépp ñëw nañ ngir sopp cofeel. Nag gis nañ sunu sëriñ Seyxal Xadim fa mu ko teg ak lam ca wax. Dégg nañ ko mu naan: utiitu xubbal Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Dégg nañ ko mu naan: alxubbu xayru ma li shaxsin wuhiba walaw ka misli mil il ardi zahaba. Dégg nañ ko mu naan: diini ya xubbullahi wa rasuli wa xubbu xisbihi wa niltu suuli. Dégg nañ ko mu naan: diini ya taw diini ya xubbullahi wal mushaffa'i mustaxniyan bi sirrihi an midfa'i. Dégg nañ ko mu naan: daf'i wa jël bi xidmatul haadi al amin maa al amini wal amini la amin. Loolu lépp ki nga xam ne mooy sunu dalil di sunu tegtal, loolu ak lu ko ëpp feeñ na ci mbindam mi. Loolu moo tax nu feddali nu nit tey jii di suuxat sunu cofeel, sunu xoli cofeel. Moo waral nu daje nun ñëpp di la seereel rek cofeel gunu sopp, gunu la sopp, sopp ñi nga toogal ci jotaay bi, te mooy yonent bi, Sëñ Tuubaa, Cheikh Moustapha ak gaa yu baax yépp ñi fi teew. Nag mën nañ ne ahfaadu soxna Aminata Lo ñoo ci jiitu, sëti soxna Aminata Lo yi di njabootuk Cheikh Moustapha ak Serigne Baara. Ràññi nañ leen fi bu baax a baax a baax. Ràññi nañ fi nag diiwaanul muridina, muy daayira bi lëkkale bunti kër yi yëpp, sa bunti kër yi di bunti kër yi Cheikh Moustapha yi, ci kilifteefu yàlla jëwriñu Sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma, ma nga ne ca ci tribune bi. Ràññi nañ fi ittihaadu atbaahil xadim ak ahibbaai Cheikhil Xadim, seen taxawaay ak seen teewaay ràññi nañ ko ci bërëb bi ngir rek dëggal loolu ñu jaayante ca seeni xol. Ñëw nañ bu baax a baax a baax a baax. Mbakke, waa ahibba yi doon nañ jàmm santeeg man léegi, wax ma ay kàddu di wax ne ñi ngi gën a jaayante ak a feddli, di la xamal ne say jumtukaay lañ. Seen sang ba di Cheikh Moustapha Mohamed xamal na leen ne sa jumtukaay la, moo ñam àndal ñëpp ak lu topp ci gannaawam. Ñi ngi feddali seen cofeel ci yow ak seenuk aju. Waa Islaahu Daarayni, kër sëñ Mbàkke Madina, ñëpp ñëw nañ. Sëñ Cheikh loo nga ne ànd ak waa kër sëñ Mbàkke Madina yëpp. Munawwir Sudur, kër sëñ Mahmoudan. Majmau Nuurayni, kër sëriñ Aliyu. Mawaalidul Asfiya wa Tuhfatu Mutadarrin, kër sëriñ Ahmadou Assalikin. Kër sëriñ Saalihu ahlu sidqi fil mahabbati wal walaayi, kër sëñ Ibrahima Hafsatu. Al Muhsinina, kër sëriñ Xaadim wal muxlisiina kër Sëriñ Falilu, attaawun fi sabilillahi bu kër Sëriñ Ahmadul Muxtaar. Am naa u suyuux ñi nga ne di doomi seex ya ñi Sëñ Tuubaa joxoon ay ndom ba jëwriñal leen ngir ñu jar la jar njaboot gi, ñu ngi nii ci sa gannaaw. Moustapha yi nal axyaar muy turandooy Seex Moustapha yi ne ñoom kat cofeel rek moo waral ñu tuddee leen Seex Moustapha, kon ñëw nañ ngir wane seen cofeel ci Seex Moustapha. Def ci ak sotti ci rek la, lenn la. Mu mel ne kuréel yi soppee Seex Moustapha yi benn ba ca kër soxna Muslimatu Mbàkke ak kuréel yi ci kër soxna Maam Faati Mbàkke Mareemaloo, te soxna Ami Silla Soay bu jiite leen, ma nga nee na soxna saa mi ngi, soxna saa ngay feddali ak jaayanteem ak cofeelam ak taalibeem ci yow, moo ñim àndal ñëpp, di la ñaan nga ñaanal leen, dogal leen ci Seex Moustapha ci bis bii tey muy yow ma Ashura ak la ci aju ci ay ngëneel yépp. Nga xam ne bis la boo xam ne yàggees na koo màggal, awaa islam daanañ ko màggal, diine yi fi jaaroon daanañ ko màggal. Bi Yonent bi ñëwee moom it santaane ne nañ ko màggal, di ko woorlu, di ci deflu ay teraanga, di ci tuwaale tuloo. Boo demee ca Masaalikal Jinaan, ndey téere yi, Sëñ Bamba wax na ca lu bare bare ci bis bii tey. Kon bis la boo xam ne buñ war a fonk lool la, buñ ko wootee ñëpp war a wuy si, kenn wërta des. Bis la boo xam ne ngëneel yu bari wàcc ak li ci aju ci ay ngëneel ak i mbuut. Yal na la fi Yàlla yàggal. Bis bii lan doon def di la ko siyaaree, di ko ubbee màggalu xisruna muharram. Kon Ashura mooy ubbi xisruna muharram. Xisruna muharram buñ ci noppee mooy ubbi 18 safar. 18 safar buñ ci noppee mooy ubbi mawlidu nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Ahmadul Muxtaar, njabootuk Cheikh Moustapha, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo dellusiwaat ci bis bu sell bii, sukk fi sa kanam ni ñu ko baaxoo daan ko defe ci bis bii, muy mbooleem bunti kër yi Cheikh Moustapha yi yépp ak mbooleem cheikh yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Moustapha yi yépp, ak mbooleem soppe yi ak wëllëre yi, ñoom ñépp ñoo bokk tey sukk fi sa kanam di feddaliwaat seen cofeel, di feddaliwaat seen yaakaar, di feddaliwaat seenu njëbbal ci sunu diggante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha kat moom la Serigne Touba bàyyee woon ak yoon wi, bàyyiwu ko woon ak keneen. Loolu moo tax waxtu nekk yow mii nga xam ne yaa ko fi nekkal, ñuy feddaliwaat bàyyee gi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bàyyee Cheikh Moustapha yoon wi, nuy feddaliwaat sunu cofeel ak sunu pas-pas ak sunu njëbbal ci yow mi nga xam ne yaa ko fi nekkal. Ni ñu koy faral di waxee rek, lii lépp li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg bi dëgg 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 dëgg, mooy waxtu nekk lañ daan wax mooy la Cheikh Moustapha bëggoon ci njaboot gi. Waaye mel na ne it loola bu nu ko seetee, xëy na àggugunu ca dayo ba, waaye nag noo ngi sori. Moo tax nu bëgg ku nu ñaanal Mbakke ba li nga xam ne moom la Cheikh Moustapha bëgg lépp ñu amee kon na nga xam ne noonu la ko bëggee. Te loolee Cheikh Ibrahima Absatu waxoon, bëgg nañ ku nu ñaanal sunu borom ñu bokk ca ñooña. Ndax daf noo waxoon ne dinaa ko faral di wax ci jataay yi, du ma ne man la ko waxoon man dong, waaye seen naa fi koo xam ne ci jataay ba ca la bokkoon na ca, muy Sëriñ Moustapha Diop député. Maa ngi moom la woon ak sëñ Xaban Bay, Sëriñ Bachirou Sëriñ imam moo na waxoon ne xanaa xamul leen ne bëgg-bëggu Cheikh Moustapha bi faw mu am.
Waaye ñe Yàlla dogal nag muy amee ci ñoom, ñi amuk defaru la ñu doon, ñu am tawféex la ñuy doon. Ñu am tawféex nag, noonu la ko waxee sax, dafa ne ñu am tawféex la ñuy doon. Kon tawféex jooju bëgg nañ nga ñaanal Mbakke ba nu am ko ci. Tawféex joojee Cheikh Moustapha dige ci mbooloom mi nekk benn, tawféex jooju mu ci diggee, ñoo ngi lay ñaanal Mbakke ñu nga ba nu bokk ca ñooñee nga xam ne dañuy bokk ca tawféex joojee. Ñuy feddaliwaat rek, fa séene jaayantewaat, ñu bañ a nag buñ jógee ci jataay bi, nun ndongo yi, buñ jógee ci jataay bii, nu xam ne Sëriñ Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke mii, kenn ku ne dafa am ñeewant ci yow ba fii na du teg kenn dara. Lu mu bëgg a wax nit ci luy nuru ab tegandaay, day jàpp ne diis na ca moom, ba tax na loolu moo tax du wax kenn dara. Daf noo bàyyi ci sunu sago, nuy doxe ci sunu sago, te nag murit wërta doxe ci sagoom. Ginnaaw sunu borom danoo defal tawféexi kilifa yoo xam ne danoo bàyyi ci sunuy sago, ñuy doxe ci sunu sago, noo war a am sunu jaayanteeg bopp, sunu jaayanteeg bopp goo xam ne ñoo ko war a defal sunu bopp ci lépp loo xam ne xam nañ ne mooy bëgg-bëggu Cheikh Moustapha, ci bëgg-bëggu Cheikh Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne tey mooy Cheikh Moustapha. Lépp loo xam ne xam nañ ne mooy bëgg-bëggam, loola ñu taxaw ci def ko. Loolu rek mooy li nga xam ne mooy sunu warugar. Waaye bu nu xoolee ne sëriñ bi du teg kenn dara, ñu ne duñu tegoo dara, bu nu yeexee du nu am dara. Dañuy fexe ba di teg sunu bopp, ndax daf noo bëgg a bàyyi ci sunu sago, nga xam ne kenn ku ne la ngay def yaa koy def ci sa coobarey bopp. Kooku ku Yàlla boole moom da ngaa war a sant Yàlla. Kenn mësu koo dégg ñu ne teg na kenn dara. Kilifa gu mel noonu ku ko am, da ngaa war a yokkaat sa pas-pas, yokkaat sa jaayante ci lenn lu nekk lu ñëw lu ne ñu wane ca pas-pas boo xam ne dana faw xa njortu yi nga njortal bopp moom, nga xam ne dana ne lii kat foogu mu woon ne taalibe bi danañ ko def. Loolu rek moo ne mën a taxa àgg ca dayob murid sadiq, ndax murid sadiq nag lu jafe la. Fii ne ñu ba ñu ngi koy tuddee ñu baree bare bari, waaye lu jafe la. Sëriñ Baare Jenn mos na maa wax ci làmmiñu boppam. Sëñ Baare Jenn moom sëñ ba moom Cheikh Issa Jenn moom mos na maa wax ne jamono boobu maa ngi ci kër sëñ Mbàkke man ni gii ci xaayre, ñu di ko wax Tawfeex, dama fa daan faral di dem. Mu ne ma: "Xam nga murid sadiq lu ci gën a gaaw a?" Ma ne ko: "Ah, loolu de jenn man xawma ko, waaye ku nu ko baaxee woon nu jël." Mu ne: "Xanaa waxtu wu ne ngay xool la sa sëriñ bëgg nga ne ca, tey bañ a nekk mu di la ca wax lenn, nga xam ne waxtu wu nekk day am mbettaange ci yow ci mbégte ci jëf joo xam ne maanaam dafa la koo néeg a teg nga ne ca." Nee na loola dana tax a doon murid sadix. Te kon ne ginnaaw ki nu Yàlla booleel noonu la mel, du teg kenn dara, noonu it nan fas yéene maanaam di dàkku bëgg-bëggam. Noo ngi sant Yàlla bu baax nag ci jataay bi, di wax siyaare bii ñuy siyaare Sëriñ Ahmadul Moxtaar. Sëriñ Ahmadu, noo ngi lay ñaan nga ñaanal nu sunu borom nangul nu sunu siyaare. Bu nu ko nangulee ba nappi nag, mbooloo mi ñu li ñu fas ci siyaare bii mooy sag yàgg fi lool, ànd ak wér, nu ànd ak yow di liggéeyal Cheikh Moustapha. Ñëpp la koy ñaanal Mbakke. Loolu rek la doo ngay waxoon ne naa ko wax. Noo ngi jéggul nag ci kàddu yi. Bu ci dara manqué rek, nu xam ne matadik doomu aadama la, waaye du sunu jubluwaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ bi mu ne bismillahi rahmaani rahim.
Maa ngi nuyu mbooloo mi fi daje.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi daje.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Leen xamal ne bég nañ ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi.
Nee na mi ngi leen di xamal ne bég na ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi.
Muy woote boo xam ne yàgg nañ ko woote.
Muy woote boo xam ne yàgg nañ koo woote.
Xam ne at mu jot.
At mu jot.
Day gën a bari.
Mbooloo mi day gën a bari.
Seen pasteef gën a yokku.
Pëstéef bi day gën a yokku.
Ñu ngi leen ci sant bu baax.
Nee na loolu mi ngi leen koy seedeel te di leen ci sant bu baax.
Te ñaan ci sëriñ bi tax ngeen def ko.
Nee na mi ngi ñaan ci daraja yi sëriñ bi tax ngeen def ko.
Yàlla fay leen seen yool.
Yàlla fay leen seenu yool.
Seen yool Taalibe ak seen yoolu Pastef.
Mu ne yal na leen Yàlla fay yoolu taalibe, yoolu pëstéef bi ngeen am bépp, yal na leen ko Yàlla fay.
Ginnaaw loolu nag.
Mu ne gannaaw loolu.
Nu ngi jub bis boo xam ne bii.
Nee na nu ngi jub bis boo xam ne nii.
Sëñ bi moo ko digle woon, woote ko.
Nee na Cheikh Moustapha al Karim moo ko digle woon, woote ko.
Ñu ngi leen koy fàttali.
Nee na mi ngi leen di fàttali ndigalul borom kër gi, mooy ndigalam.
Muy yéen ñii ak murit yëpp ak jullit yëpp.
Nee na mboolem ku fi teew mi ngi la koy fàttali, di ko fàttali murit yëpp, waaye di ko fàttali jullit yëpp, muy bis bu Seyxul Xadiim ñibbee ca ngërëmal boroomam.
Ndax bis la boo xam ne bii sëñ bi ko digle woon, fonkoon ko lool.
Nee na bis la boo xam ne sëriñ bi da koo digle woon, fonkoon ko lool, boroom it waajaloon ko lool, fonkoon ko lool.
Am ci diggé yu bari.
Nee na it diggee na ci diggé yu baree bari ci bis boobu yi.
Boobu ba léegi nag ñu ngi koy def.
Nee na booba ba léegi ñi ngi koy def.
Ñu ngi leen ci ñaan ngeen yokk seen Pastef.
Nee na mi ngi leen di digal ni ngeen yokk pëstéef bi ci bis boobu te saxal ko dakk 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 ni ngeen ko defee.
Lépp lu ngeen ci daa def.
Nee na lépp loo xam ne baaxoo ngeen ko cee def.
Ngeen yokk ko lu ngeen ci man.
Nee na su ngeen ko mënee ngeen yokk ko, waaye bu leen ko wàññi, na ngeen ko yokk.
Dalal gan yi.
Muy wàllu dalal gan ñi.
Berndeel leen.
Berndeel gan ñi.
Toppatoo leen ba ñu dellu.
Toppatoo leen ba kër ñuy dellu.
Loolu ci màggal gi la bokk.
Nee na loola ci màggal gi la bokk.
Ginnaaw loolu.
Mu ne gannaaw loolu.
Ñu ngi leen di fàttaliwaat.
Mi ngi leen di fàttaliwaat.
Leen soññaat.
Di leen soññaat.
Ci diine ji.
Ci diine ji nag.
Ngeen fonk seen diine muy lislaam.
Nee na daal nag mi ngi leen di soññaat ci ngeen fonk diine jii di diine islaam, muy seen diine.
Ndax yoonu murid yi ngeen bokk.
Nee na ndax yoonu murid yi nga xam ne ci la nu ne.
Ci lislaam la taxaw.
Nee na lislaam a taxaw.
Sëñ bi diglewul dara lu mooy lislaam.
Nee na lislaam la rek ci taxaw. Nee na sëriñ bi diglewul dara dara lu dul islaam.
Te ci lislaam la nekkoon.
Nee na Sëriñ Bamba Xadimul Mustafa ci islaam la nekkoon.
Diir bu dundam.
Nee na giiru dundam gépp jeexal na ko ci islaam.
Loolu la dénkoon taalibe it.
Loolu la dénkaane woon mboolem taalibe yi, njaboot gi, loolu la leen fi bàyyil.
Kon waruñu ko fàtte wenn waxtu.
Kon nee na loola mi ngi ci soññi boppam, di ci soññi saa su ne ñëpp ñëpp, saa su ne, benn waxtu buñ ko fa sàggane.
Buñ ko fàtte mukk, nañ ko fonk.
Nee na bu nu fàtte loolu lii ne diine ji mooy diinul islaam, moom la fi sëriñ bi bàyyi. Sëriñ baa ngi koy fàttali mbooloo mi nañ ko fonk ca sart ya, ca juróomi ponk ya.
Ginnaaw loolu nag maa ngi leen di nuyu rek, leen santaat rek.
Mu ne gannaaw loolu mi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen santaat.
Xam naa Pastef bi, xam naa yéene.
Nee na mi ngi leen di xamal ne xam na pësteef yi, xam na yéene yi, xam na li ci xol yi.
Leen seen i bàyyi woon lépp, yéen a ngi ci.
Nee na mi ngi seede bu wóor a wóor ne leen seen i waajur bàyyee woon, yéen ñëpp yéen a nga ca.
Ngeen ko gën a fonk, ngeen ko dëgëral.
Nee na yéen a ngi koy gën a fonk, da ngeen ko gën a fonk, gën koo dëgëral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon asalaamualeykum wa rahmatullah. Mu ne sëñ Modou Bara sànni ci ay kaddu ni mu ko baaxoo, ndax bismillah. Kon na ñëpp nag taatan seen loxoy xol, seeni xol, te taatan baax te fas liñ bëgg lépp, muy sëriñ bi na fi yàgg te wér, nanu fi yàgg te wér, xéewal yi na dotti ci darajay bis bii ak la mu làmboo. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.